Waxaale bu gën a leer, anfusahum wa amwaaluhum lay wax, seeni bakkan ak seen alal. Seeni bakkan day mel ne alal mënoon na cee duggaale ndax nit ki moomam alalam, waaye gis nga waxaale wu gën a leer mu ne anfusahum wa amwaaluhum. Sunu bàyyi diine yooyu nga xam ne seeni deret, seen bakkan, seen alal moo waral sunu julli tisbaaru tey ji. Ñu jànkonteeg ci bis bii coono bu metti boo xam ne benn coono ñaareelu ko ci kaw suuf ginnaaw bañ ko defee ba noppi. Moo tax Cheikh na Cheikh Ahmadul Xadim wax naa ne li muy tudd yawmu badrin ci am mbindam dafa bari. Asmaawu ahlu badrin xasida googu miin ngeen ko, ni muy tawasuloo ci ñooñ Badar ngir naw leen, bëgg leen, fonk leen, teg leen bët. Xam ngeen ne sax bokk na ci sabab bi ñuy xamee ni Sëriñ Tuubaa bëgge ahlu badrin mooy ci 1895 ci weeru koor wi mu mujj def Tuubaa, ci fukki fan yu mujj yi bi muy def li'tikaaf te gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu di honneur bu rëy ci moom. Sunu borom dogal mu gis ci biir leer bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak leer gog mel na ne mëdd na ak leeram ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy leeruk waa Badr. Mu laaj yonent bi ne ko ñii ñan lañ? Mu ne ko ñii ñooy ñooñ Badar. Boobee bu ma mënee wax dafa mel ne boobee la sëriñ bi ñàkk sago ci bëggatul lu dul di kenn ci waa ahlu Badr, ba jaayanteem boobu ngir bëgg a bokk ci ñoom moo ko yóbbee nattub géej. Ndax bokk ci ñoom la muy jar dana toll ne lii mu daj ci géej. Kon ba tey mel na ne xeemee ma bokk ci ñoom moo ko yóbbee loolu. Waaye mu dem ba bind ne shahida lillahu bi anni wahidun min ahli badrin ma nahaani jahid. Yàlla seere na ne man kenn laa ci ahlu badrin. Ginnaaw bi nga xamee ne matal na loolee mu doon jëndanteeg boromam. Ci dégg nag gi mu dégg, bu ñu eggee ci jës bu lu baree bari la fa wax, duñ ci jaaraat. Salli ala laysin safa bi yawmi badrin iswafa maha sihaabil xunnafa bi aadihi almuazzami. Sallim ala badrin jala dujal xulubi wa ala dhawi almaqamat alula wa hisbihi wa azami. Qad qaama xayru albashar wasta xiyaaru sumar ila sawi takabur kal badri wasta anjum. Yawman bihi istada nidaal, yawman bihi istada alqital, yawma taarufu rijal, yawma rida wal wajam. Bidalika wa dalika yawmu falaax wa salika yawmu falaax li si ictidain wa rabaax li sirtiqaain wa salaax li kulli saxsin muslimin. Yawmun bihi qad xafara zunuba man qad xadara xitaaluhu rabbul wara kabiratan kalamami. Li mu tàmbalee ci tagg yonent bi dafa tàmbali rek ne yal na Yàlla dooli xéewal garga garge garug noon yi lay sin safa. Tàmbali koo melal moom yonent bi ak ñi àndoon ak moom ci Badr, waxit taraayu bis ba ne bis boobu mooy bis ba nga xam ne jamanta ba taroon na lool, rayante ba taroon na lool. Noonu la ko continuer ba leeral gi mu leeral wàccu malaaka yi ci biir front boobu korog. Amaduhu rabbul anam bi jundi am laakin xisaam li adadin laa li lixaam ardaw sawi taxazumi. Mu tudd xulafaawul arbaa te mooy ñeent ñooñu. Waaye man li ma ci gën a bëgg a wax rek ci ne bis boobu dafa rëy rëy ba nga xam ne